Waaw, sama gars yi, nuyu naa leen, bëgg leen, siyaar leen. Ndeysaan, démb damaa def benn vidéo ci Seydina Limaamu. Am sama benn waay boo xamante ni waxtaan nañ ci biir ci guddi temps bu yàgg, mais moom mënul comprendre. Nee na maanaam li Seydina Limaamu doon woote. Pour ma leeralal la ko, ndax moom bi mu seetaanee vidéo bi, moom nee na comprendre. Pour ma leeralal la ko ba mu gën a leer, pour nga comprendre, muy Seydina Limaamu bi mu ñëwee, wootewut diine ju bees, indiwut it ab téere bu bees, indiwut it sariixa bu bees, wootewut it ak yonent gu bees, wootewut ak yonent gu bees. Pour muy leer, xam nga Yàlla suñu Borom dafa wax ci Alxuraan ni maa kaana Muhammad, Muhammad nekkul aba ahadin, bàyyi kenn ci góor ñi, aba ahadin min rijaalikum, nekkul bàyyi kenn ci góor ñi, walakin rasulullahi, nee na yonente bi ndawul Yàlla la, wa xaatimu nabiyina, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mottali yonente yi, mooy ginnaaw yonente bi ab yonente du ñëwaat. Loolu lu sax la ci Alxuraan. Alxuraan it saxalaat wa isqaala Iisa bnu Maryama yaa bani Israila. Iisa moo doon wax ak waa banu Israila: inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawreeti wa mubassiran bi rasuli yaxtihi min baxdi ismuhu Ahmad. Iisa waxoon na aw nitam leen sama ginnaaw ab yonente dina ñëwaat, te yonente boobu Ahmad lay tudd, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon benn yonente la Iisa garanté woon ne dina ñëwaat jamono. Loolu leer na. Waaye Iisa bnu Maryama ab yonente la, Yàllaa ko yónni. Loolu it lu sax la ci Alxuraan. Xaala la wax: inni abdullahi, jaamu bi Yàlla laa, aataaniyal kitaaba, Yàlla jox ma ab téere, wa jaxalanii nabiyan, mu def ma ab yonent, wa jaxalanii mubaarakan. Kon Iisa saxal na ni moom ab yonent la, Yàllaa ko yónni. Wa jaxalanii nabiyan la wax, Yàlla def na ma ab yonent, wa jaxalanii mubaarakan. Kon loolu leer na. Léegi ñu ñëwaat feneen, mooy que ne Alxuraan wax na ci mbiri yonent Yàlla Iisa ba saxal ni ñu Iisa kenn reyu ko, wa maa qataluuhu, kenn reyu ko, wa maa salabuhu, te kenn salabu ko, walakin subbiha lahu, ki nga xamante nii moom la ñu salab, moom la ñu jël aj ko ca kaw bant ma, mooy ka nuroo woon ak Iisa. Ñu laaj Alxuraan ni ko ana Iisa? Mu ne bar rafaahu llaahu ilayhi, Yàlla suñu Borom yëkkati na ko mu dem ca asamaan. Te li sax ci téere yi mooy que ne mujjug jamono di aaxiru samaan, yonte Yàlla Iisa day ñëwaat jamono.
Ñu leen di nuyu, di leen ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala mu sàmm leen.
Te Yàlla suñu
Ngóor si doon nañu wax ci wàllu Yàlla fan la nekk. Yàlla dogal na ba léegi gisaatuma ko mu tontu. Naam, tey ma ñëwaat, duma ko wàcc comme moom dafa bari wax bay wax. Incha Allah vidéo yi ngay def yëpp di lëntal, di jaxase, di wax lu dul dëgg, danaa ko teg ci penc mi leeral ko. Dafa bëgg saxal ni Baay Laay mooy Isa. Ñi nga xam ne mooy laayee ne ñoom waxuñu ne Baay Laay mooy Isa, waaye li ñu wax mooy Baay Laay moo ñu moo weexoon démb ñëw fii ñuul. Kon mooy Muhammad ibnu Abdullah salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Dem nañ ba sax àgg foo xam ne ñoom boo micro territoire yi boo ko defee, boo ñëwee ba laayeen nga dëpp leen ko, ñaata vidéo lañ ci gis? Dangay gis boo leen laajee lan ngay wax boo sujjootee wala boo rukkoo, lan lañ wax? Amanna billahi wahdahu. Ñu ne indiwul diine bu bees. Fan la yonent bi jàngalee loolu? Kon loolu diine bu bees la. Fan la yonent bi masee jàngale boo demee bay waaj a julli da nga war a taxaw lay laa di sikkar? Fan la ko Muhammad jàngalee sallallahu alayhi wa sallam? Jàngalewu ko fenn. Kon loolu diine bu bees la. Fan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masee buy suul ay néew di wut ay kees di leen ci def? Man sama goro génn na àdduna, ma dem fa xool biñ koy suul si kees lañ ko dugal. Wallahi summa wallahi, jamono boobu li may wax yàgg na. Ma dem fa laa wax fekke rob bi. Bal bu ñuy wax sax dañ naan julli nañ si Seydina Limaam, loolu la ñuy wax. Man dem naa fa gis ñuy suul, dugal ko ci lan, ci kees. Fan la ko yonent bi jàngalee? Fan la ko Muhammad diglee? Fan la ko Yàlla waxee? Kon loolu diine bu bees la. Beneen bi mooy yow li tax nangoo wax ni mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy boo ko waxee ñun la kon Serigne Touba kii moom mooy xaadimu Baay Laay. Looloo waral ñëpp nangoo ko wax. Lii la ñuy wax tarixa du bañal moroomu tarixam dara. Yonent bi dina fi nekk ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Yàlla wax loolu ci Alquran, walakin rasulallah. Dégg naa nga ni walakin, du kin, déedéet. Dama lay corriger waale ca ci Alquran bi. Kenn du wax wala kin, déedéet, wala kir ngay wax, wala kir rasulallah wa xaatama nabiyin. Wala kir ngay wax, kir, wala kir rasulallahi wa xaatama nabiyin. Yàlla ni Muhammad du bàyyi kenn ci yéen, waaye man du bàyyi kenn ci yéen. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin, waaye rasulallahi, ndawal Yàlla, wa xaatama nabiyin. Ñu dem ba ay siècle, bàyyi laay ñëw ne moom mooy Muhammad boobu moo weexoon démb ñëw ñuul tey. Doom ji ñëw ni moom mooy Isa ibnu Maryam. Bàyyi laay waxul ne moom mooy Isa. Ñii di ko wax loolu la ñuy wax, dañ naan Bàyyi laay mooy Muhammad.
Bal sax seen waa ji nga xamante ne moo toog ci seen kuréel bi léegi, seen mooy seen kilifa gi, wax na ko, mu ni xanaa di yëgoo leen ni Muhammad moo tëdd fii. Wal iyaazu billah. Nga taxaw di ko layal. Ah, ana sa xel? Amoo benn preuve ci layal Baay Laay, amul dalil ci alquran ak ci sunna, amul. Boo ko jéemee layal, wax lu dul dëgg. Gannaaw Muhammad, ku woote woo yonente, fenkat nga. Yonente bi moo ko wax. Yonente bi moo ni sama ginnaaw 30 ak lu teg dinañ ñëw, kenn ku ne di wax naan man yonenti laa. Mu ni kulluhum, ñoom ñëpp dañuy fen, ñoom ñëpp dañuy fen. Yonent bi moo ko wax, du samay wax. Musaylima bi muy woote yonente, lan la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni que Musaylimatul kaddaab, Musaylima, yow fenkat nga. Yow nga ñëw naan wootewul yonente bu bees, waaye Isa Yàlla nee na. Subhanallah. Baay Laay dafa woote Mahdi première, doxul, mu woote woo yonent, mu ñëw ni mooy Muhammad. Doom ji ñëw woote woo ni moom mooy Isa ibnu Maryam. Naka la Yàlla di waxee ni yonent Yàlla Isa amul baay? Mu nekk lu leer nañ bañ ko noo xasee. Ñu dem ba jëmmi jamono, yonent Yàlla Isa moom dem di am baay si keneen, yor beneen yaay bu uuteeg Maryam nga xamante ni Yàlla da koo tagg. Loolu xel sax da koo nangu, xel mu normal buy xalaat normal nangu ko. Waxoo dëgg. Mais pour jéem a layal li ngeen ne, ndax xam nga ni yow boo taxawee ni layen bi yow doo ab yonent, layen bi dina taxaw ni la kaa ñu waxtaan. Xaadim Rasul boobu ngay dégg, Anas ibnu Malik la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam. Xam nga ni boo taxawee ni layen bii du ab yonent, Baay Laay du ab yonent, Isa du ab yonent.